Possible. Prod.
Nañ xaar su ma commencé génn, billaahi, rappeurs yi weeboo de leen ñaan ma bañ a génn.
Waaw. Ah.
Su ma commencé génn, problème day am. Nee nañ man maguma bo maam ak booy.
Mais nangul nag grave.
Man maay relève bi, loolu jarul wax. Yow yow, salaam la famille, salaam sama gars yi. Element Xel Ñaar la, yéen ak may am ci émission Matme Vidéo. Ñu war a def benn interview, dugg ci ay ruq-ruqaat, xaw a génnaat, leeral yenn affaires yeeg wax fuñ toll ci affaire yi. Boum.
Element, ñu ngi lay béggee di la jox sa wàccuwaay. Donc yaa ngi ci interview Patmé Vidéo, waa ak artistes yi. Xaw naa ko gëj a def nag. Donc Element, déjà ñoo jot nañ def entretien, mooy équation de maths bu ma defoon ak Akatsuki SN. Jamono bi ngeen nekk 5, xaw ma ndax yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, bien sûr.
Voilà, donc 2 ans après wala un an et demi, xaw ma ñaata temps moo jàll. Donc Element, depuis lors Akatsuki génn na projet Billet Universel, gis nañ clip yi, gis nañ xam nga ni ngeen fësee ci événement yi, joué ngeen, def ngeen ay dates et tout. Donc ban bilan nga retenir ci seen explosion bi ak fu liggéey bi toll quoi jamono bi?
Waaw, bon, déjà maa ngi nuyuwaat képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi, di rappelé waat di wax ne Element Xel Ñaar la bu Akatsuki SN. Donc voilà, comme niñ ko doon expliquer si yeneen émission ya, affaire yi moom commencé woon na depuis 2020, xam nga ñu génnoon ak benn son Wéredi bi, Wéredi passé et tout. Donc génnee nañ projet bu tudd Pied Universal. Donc def nañ ay vente, def nañ ay vente physique, xam nga, def nañ ay vente aussi ci plateforme yi, te instant yi projet bi aussi mu ngi disponible ba léegi ci plateforme yi. Donc bilan bu ñu mën a wax daal mooy bon, regretté wuñu si dara, amuñu si échec, te li si gën a neex mooy ba léegi ñu ngi tourner ci ay concert ak même projet bi quoi, Pied Universal.
Donc bilan bu satisfaisant ngeen ci am quoi, macha Allah.
Pas très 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 satisfaisant, parce que bu fekkee hip hop Galsen ngay wax, nga ne bilan bu extraordinaire munu fi am quoi. Donc mais alhamdu quoi.
Ok, donc am na solo. Donc depuis lors gis nañu bon ku ci nekk yaa ngi def sa affaire à côté. Mais gis nañu Sori moo gën a engagé wu ci côté boobu, parce que moom il est sur deux labels, mu ngi KBC, mu ngi Néegu Rap. Donc yéen le reste, muy Khalil, muy yow, muy Talla BTB, muy kan laa fàtte, kaati yooyu la.
Waaw.
Voilà, donc yéen gisuñu ngeen def ay collaboration, ngeen dugg ci ay ruq-ruqaan quoi, lu tax loolu?
Waaw, mais xam nga bañ a liberté non.
Amu leen liberté. Non, man santé peut-être yow temps yi waa dinañ ci revenir quoi, yaa ngi xaw a def ay affaire, mais le reste moom gisuñu leen fenn.
Xam nga xam pourtant gars yi ñu ngi ci nag. C'est juste que ni xam nga lépp loo gis stratégie la quoi.
Ah.
Tey nit ki stratégie bi mooy yow yaay choisir ban période ngay génnee ak lan nga war a génnee ak nan nga war a ñëwee.
Lan mooy stratégie bi? Ok.
Man ba léegi génnuma. Tey dama koy wax des fois Khalil, dama nokaan gars yi ba léegi sénégalais yi xamuñu ñun lan lañ mën.
Seen compétence dëgg dëgg dëgg.
Kenn xamu ko parce que waneeguñ ko quoi.
Ok. Ok.
Comprendre nga? Léegi nag loolu dafa nekk benn affaire boo xamante ne dafa am noo ko war a démontrer wee sénégalais yi, daa am noo ko war a génnee, noo ko war a wanee. Tey soo Element commencé génn, Sénégal yëpp dinañ xam ne Element commencé na génn.
Ok.
Keneen ak Khalil noonu, Taala noonu, xam nga Sori gis nga mu ngi def ay affaire am. Donc loolu la quoi, mais du dara de. Gars yi ñu ngi gis lépp, dañoo noppi rek.
Waaw, ok, ñu ñëw. Waaw, ñu ñëw ci sa actualité parce que gis nañ ni temps yi bon yow moom yow ci côté communication seen groupe yow yaa ci gën a ñeme quoi. Yow da ngay kaañ, da ngay def ay affaire, man maa ngi gis parce que yaa ngi wax waa Rap Wolof moo raw di tooñ booy Kid Veli, xam nga affaire yooyu noonu nga ñëw kii bu mu leen sànni, xam nga tontu nga ko. Donc déjà lu tax yéen bokkoo leen woon ci genre cypher yi ak affaire, lu tax ñu génne leen ci quoi? Yow ban analyse nga ci am, c'est quoi le problème?
Bon, mooy
Lu tax gisuñu leen ci cypher Rap Wolof moo raw ak yenn concept?
waaw, déjà période boobu gars yi dañoo nekkoon ci benn liggéey boo xam ne bon, biñ ñu proposé pour affaire cypher yi.
Ok. Donc proposé dañ leen proposé woon.
Waaw.
Ok.
Déjà kii moo ko doon Philippe la ci gain Cuun doon waxal. Donc après vu que nag dafa am benn liggéey bu entre staff bi nekkoon ak Akatsuki, nekkoon ci finaliser carrément projet bi et tout. Donc loolu moo taxoon peut-être
Waaw.
loolu moo taxoon gars yi ne bon, staff bi ne Luñ mën a bokk ci cypher yi, mais nekkul woon décision wu artistes yi. Ñun rap lañ am, boo ñu yeewoon 3 heures du matin dañuy rap.
Kon yéen xamu leen noonu lan moo xewoon ci ginnaaw quoi, ñu leen doon sollicité ak li ngeen war a def quoi. Philippe moo doon gérer loolu.
Philippe moo doon gérer loolu.
Ok.
Bien vrai que man déggante woon naa si ak Thioune, mais comme Philippe moo doon gérer loolu, te nit doo ko jiital ba pare di ko fakastal quoi.
Da nga nekkoon sur contrat quoi. Ok.
Même bu dul contrat, bu dul dara sax, vu que mu ngi woon ci contrat, mu ngi ci lépp.
Mhm. Mhm.
Mais tey nit su fekkee da nga jox nit sa bopp ne ko yow lañ dénk Akatsuki pour nga jiite lii, nga defee nii, donc nit kooku noonu am na yeneen nit yi mu war a concerté wul.
Mhm.
Donc mënuñu ñëw rek, xam nga, mel ni ku koy jéem a fakastal quoi.
Mhm.
Mais comme li ma lay wax rek, ñun rap lañ am, rap lañ am.
Mhm.
Dañ doon jugee Parcelle, dox ba Blaise Senghor, dem saay.
Waaw. Mhm.
Bu ñuy dem duñu am paas, bu ñu demee jël saay fa yi.
Loolu avant Akatsuki.
Loolu avant Akatsuki la, maa Khalil ñoo ko doon def.
Waaw. Mhm.
Duñu am paas, bu ñuy dem du dañuy dox, bu ñuy ñëw dañuy gañe saay fa yi, paas ñëw.
Ok.
Jóge Parcelle dem Sicap Mbao, dem saay fa, jóge Parcelle dem Guédiawaye, dem saay fa.
Kon miin ngeen lool quoi.
Waaw, donc rap lañ am quoi, amuñu pression wu rap affaire yooyu noonu.
Loolu doo seen problème.
Mais période boobu peut-être loolu la woon, décision staff bi la woon, mais du woon décision wu artistes yi quoi.
Ok, super. Donc merci beaucoup ci li ñuy tontu nii, parce que day daf ñuy gën a leeral ñu xam quoi, parce que gars yi si bu ñu peut-être dañ naan ñoom da ngeen doon jaay star, xam nga, da ngeen di wax du niveau comme rappeur yi ñu def rek, du ma cypher boy yi, xam nga, du man ak ñoom.
Noonu la demee. Si Sénégal amul.
Mais yow carrément, yow soo sañoon yow da nga ciy bokk.
Non, ñun dañuy rap chaque jour.
Te gis nañu rattrapé nga lool, parce que yaa ngi ci concept langal mic bi.
Si.
Yow yaa ko tijji, yow ak beneen boy bi ak ndongo tam gis naa bosam.
Si. Si.
Mais sa post dafa marqué gars yi quoi, carrément. Gis naa sax Omzo da ko partagé, te Omzo c'est très rare mu partagé artiste. Mais naka la demee quoi, naka la Thioune proposé action bi te nga bokk ci, ak noo bindee affaire bi quoi?
Yeah, one love ci loolu, respect.
Affaire bi waaw dafa kawee nag, macha allah.
Waa Thioune, bon, maa ngi koy big up de passage, xam nga. Thioune daf ma contacter affaire yooyu noonu.
Thioune dinaa mës a affiché photo am nag, day laaxatu quoi, mais xam naa ko.
Wande la.
Waaw.
Thioune daf ma contacter, tegal ma, après ma jox ko sama numéro manager, après mook manager bi ñu confirmer quoi rek, ma def ko.
Ok.
Amul nii man gars yi bu ñu waxee rek.
Ñu ñëw ci son bi en tant que tel quoi. Son bi dañ la jox beat nga dóor, wala yow yaa togg sa son indi ko?
Non, dañ ma Thioune moo ma jox prod, ma bind ci prod bi.
Léegi mu ne nga demee sa xel quoi.
Waaw, noonu la.
Ok, nga teg baari kawe yooyu noonu quoi.
Mooy comme d'habitude rek, yàgg nañ ko def, ñun génn guñ de, billaay génnee guñ ay baar yu kawe sax. Moo tax su may gis yenn saa yi gars yi di ma tëkkaleeg booy, ay reetaan la may def.
Kon ah, gars yi wax def nañ fi débat relève bi, mais sa tur génn na ci de, ñu ne relève bi boole nañ la ci. Mais commentaire da ngay gis ay boy loolu foog mu wax la ko, dañ la koy jooyee quoi, ñu ne yow yaa mag boy, yow doo nouvelle génération.
Waaw, bu leen neexee ñu wax lool, ñu bu leen neexee ñu ne man nouvelle génération la ak duma nouvelle génération. En tout cas sama premier son 2016 laa ko def.
Ok.
2017 képp ku nekk ci hip hop bi xam nga ma 2017. 2017 laa rajaxe saay fay. 2018 ma dem jël Sayfa Simon, VSD Simon.
Waaw.
2019 ma joué Show of the Year, joué waale ci joué naa ci tamit concert u Dip Doundou Guiss ak yeneen concert yu bëree bëri yu ma fàtte ba wéree di ñëw. En tout cas
Loolu avant wéré di la quoi.
maa nee nañ man maguma bo maam ak booy,
Mais nangul nag grave.
mais dafa am lu am tamit, booy tamit moom ñoom maguma leen.
Mais am na yoo xam ne 2019 la ñu commencé peut-être. Yow comme Sori mi nga bokkal groupe, Sori bu mu commencé yàggul, Sori new school la par rapport ak yow.
Sori moo ma njëkk a commencé rap.
Moo njëkk a rap.
Billahi, laaj ko.
Ok. Donc ci groupe bi kan moo ci gën a am expérience quoi, kan moo ci jiitu ci Akatsuki SN?
Kan moo si jiitu?
Waaw.
C'est-à-dire?
Kan moo njëkk a rap quoi ci yéen?
Kan moo njëkk rek ci ñun?
Moo ëpp expérience quoi ci rap, waaw.
Bon, Sori deux, Sori yaakaar naa, je pense, est-ce que nekkul Sori moo njëkk a commencé gars yi rap?
Mais Sori moo gën a nekk boy ci groupe bi.
Waaw, parce que man 2016 laa def sama premier son.
Ok, officiel.
Donc officiel 2016 laa def sama premier son.
Ok.
Khalil, je pense Khalil 2017. Donc voilà.
Voilà, waaw, ok, am na solo. Léegi ñu revenir un peu ci Xel Ñaar bi quoi. Xel Ñaar lan la, groupe la woon wala lan la? Parce que dafa mel ni mosoon nga ko expliquer.
Waaw, mos naa ko expliquer. Xel Ñaar à la base, sama ñaari bro ñoo créé woon benn crew bu tudd Xel Ñaar.
Waaw. Ok.
Xel Ñaar crew quoi, c'est-à-dire tey groupe lañ quoi, mais ñaari nit ngay gis yoo xamante ne ñoom ñooy feeñ quoi, ñoom ñooy demee idéologie groupe bi. Lu waral ñaar bi mooy benn xel doyul ci dara. Nit à chaque fois ak foo mënti nekk ak loo mënti def, loo war a def, da nga war a demander Xalaatu yeneen nit, parce que loolu moo lay permettre nga avancer.
Foog nga am ñaari xel quoi. Waaw.
À chaque fois ñi ngay gis ñuy juum ñëpp wala ñiy am gàkk-gàkk yëpp, dañuy demee seen xelu bopp.
Ok.
Loolu moo waraloon xel ñaar bi nag. Nit warul demee ak xelu boppam, dafa war di demander à chaque fois. Période bi ko gars yi di créer, fekk xalaatuma ay rap sax, affaire yooyu noonu, wax dëgg yàlla.
Maanaam kii loolu quoi, état d'esprit la avant mu nekk groupe.
Après gars yi def ko ñaari nit di rap ba mu ñaari nit yooyu du la woon, du léegi mu ngi Tiwaawan ak Gos.
Ñaar nit yooyu kan ak kan la? Gos.
Gosul fii lay liggéeyee teeru bi. Donc ñoom ñaar ñoo tegoon lool, yàgg na nag.
Te instant bi yow yaa représenté Xel Ñaar.
Léegi nag par la suite ci laa commencé rap ba ay 2016, ma ne non, xel ñaar bi warul dee quoi, parce que idée wu groupe bi la ba pare, idéologie groupe biñ yàgg àndal la. Te à chaque fois nit da nga war di laaj xalaatu nit ñi, di pour mën di yokku, pour mën di dolleeku, pour mën di xam à chaque fois, nga bañ a réer si dara dara dara. Loolu moo tax ma ne kon donc xel ñaar bi warul mën dee. Noonu la demee quoi.
Ci sa sortie yi waa ngi wax langal mic bi, mais gis nañ ngeen def concept ak benn média xawma bu nekk Europe bu ñëw Sénégal. Mooy genre cypher bi nga def yow, Papeche ak gel bi te mu mën rap Magui.
Magi Magi.
Waa keroog tase nañ MCU.
Yeah.
Waaw, gis nañ ngeen def table ronde bi noonu, xam nga kii cash bi, xam nga yow nga ñëw tasaare foofu. Yow li ñuy retenir ci sa kii bi yëpp, freestyle yi, mooy sa passage boobu quoi, xajal ma ma jàll taxawel de boobu.
Sénégal
Instant sama yaay sax day dugg TikTok, mais affaire da koy dal quoi, mais si
Sénégal daa metti de.
waaw, léegi cypher boobu, waaw, ñan ñoo ko organisé ak nu mu fa demee?
Sampeuse yi loolu la doon wax. Nee nay neex fii da ngay rab ba dee bàyyi xoola.
Du ñu retenir loolu, mais détails yu ndaw yi son bi.
Day na waar, mais bon, peut-être gars yi bu ñu jéemee indi xëcc public bi ci li ñuy def, peut-être gars yi dinañ dem ba adapté wu, comprendre ñun mu mood biñ nekk quoi. Mais bon, waaw, ci sa freestyle boobu dañu contacter, Asou Bintu moo ñu contacter, ne ñu am na ku bëgg a def ak ñun émission et tout, expliquer ñu concept bi ak ni mu war a demee yëpp ak fi ñu ko war a defee.
Ci cypher boobu, waaw, ci freestyle boobu.
Donc on s'est dit que pourquoi pas, pourquoi pas.
Ngeen ñëw bokk quoi daal si.
Après ñu dem def ko quoi. Mooy li ma lay wax rek, ñun rap lañ am, donc noonu la demee.
Ok, mais les sa couplet quoi, nan la demee loolu affaire nu mu virale yow, c'était calculé wala yow c'était pas calculé?
Non, wallahi bàyyi ma si xel sax.
Après da nga jéeg saa rek gis gars yi di la tàggee yooyu.
Damaa jéeg saa rek gis gars yi di ko TikTok, affaire yooyu noonu, ma ne bon, nu mu demee nii, kon nii la mujjee demee, mais man si bu ma woon sax mooy loolu, xaaru ma woon loolu quoi.
Ok, waaw, donc revenons à yow sa plan de carrière quoi, parce que man soxal na ma quoi, bëgg naa xam instant Pied Universel génn na, topp ngeen communication moom, loolu moom dama leen ci féliciter quoi, parce que yenn acteurs yi, yenn rappeurs yi dañuy génne seen projet, mais duñu topp comme bi quoi, duñu def clip, duñu def émission, doo leen def dara. Mais yéen da ngeen Philippe moom ngàcce gaalama quoi, moom mu ngi ci, xam nga, tournée rajo yi, télé yi, gis nañ lépp, xam nga, vraiment vous étiez présent partout, jaay ngeen seen affaire, xam nga, et tout quoi. Léegi page u Akatsuki boobu, projet bi jàll na quoi. Léegi c'est quoi la suite? Lan mooy seen plan yéen? Ku nekk day génne solo, album solo, comme Kiff No Beat nu ñu koy defee, Didi B Elou, affaire yooyu.
Loolu mat, loolu waxtaanu biir néeg la de.
C'est waaw, xam naa réunion yeeg yooyu noonu, mais dañuy mosal rek lu logique quoi, ñun lu bëgg nañ xam c'est quoi la suite.
Ah, en tout cas gars yi ñu ngi ñëw, ah, gars yi ñu ngi ñëw, gars yi ñu ngi studio, ñu ngi liggéey ba léegi, ñu ngi liggéey ci yeneen ak yeneen ak yeneen.
Waaw.
Kanta élément nag, gars yi nañ xaar. Gis naa
Dañuy xaar quoi, yow pare boobu génn, ni ma la déggee nii pare woo génne genre ay single ay affaire yooyu.
pare ma pour lan génn. Non, waxuma gars yi genre, waxuma gars yi nañ xaar, maanaam buñ ma xaar de,
Ah, mais nay xaar li ñëw quoi.
nañ xaar. Su ma commencé génn, billahi, rappeurs yi weeboo de leen ñaan ma bañ a génn.
Ah, waaw.
Su ma commencé génn, problème day am, ndax kenn du leen déglu.
Ah, ko yaa nar a monopoliser game bi quoi.
Man maay relève bi, loolu jarul wax, loolu du débat sax.
Ah, waaw.
Rappeurs yi ñoo la ko gën a xam. Gars yi wër di werante si rappeurs yi, rappeurs yi dañuy wër di werante si man. Loolu jar du débat,
Ok.
loolu jarul sax wax.
Rapport damay gis genre seen plan carrière ñu bëri mën nañ xaar benn 10 ans soog a génne album. Ok, da ngay xool yeneen dëkk yi, gars yi benn 2 ans, 3 ans, wala ku ci nekk bu cartonné ni comme macha Allah succès bu Akatsuki am, ku nekk day profiter business solo bi tamit quoi, ku nekk génne projet affaire yooyu noonu. Mais pourquoi pas yéen? Pourquoi yéen ngeen di xaar, xam nga, affaire yooyu noonu?
Mat, j'ai plus de 40 sons au studio.
Ok, 40 sons yi pare.
Musuma ko wax. Au studio.
Ok, donc loolu mat na mixtape, EP ak leneen ak leneen.
Mais liggéey la, amul xaar.
Ok.
Liggéey bi du taxaw. À chaque fois da nga war a Da nga war a productif quoi, di liggéey, di denc, di liggéey, di denc, di liggéey, di denc.
Productif quoi. Mais denc bu bëri tamit, est-ce que du erreur tamit?
Non, c'est-à-dire xam nga denc bi fan lay nekkee erreur.
Am na ñuy denc ay son ay 5 ans yooyu noonu, après boo ko génnee du actuel quoi.
C'est-à-dire tey am na ay son yoo xam ne soo demee ba war ko génn, mën nga ko actualiser waat, mais am na ay son yoo xam ne du mës a dee.
Mooy bu mbéy.
Par exemple tey pas bu mbeb sax, mais tey dama lay jox exemple tey lu tax constance su ñi nga xam ne ñoo fi yàgg nekk, ñu nekk fi ba léegi, c'est parce que dañ doon def ay son yoo xam ne du mës a dee, gars yi dañ koy mën a déglu. Par exemple tey groupe bi nu mu tudd di sax, le cas de Cinquième Underground, am na benn son bu ñu defoon bu tudd Tuuru Sénégal.
Cinquième under, waaw. Ok.
Son boobu ba léegi nit ñi dañ koy mën a déglu, day actuel ba léegi.
Man donte benn bés mooy sama son.
Gis nga tey am na benn son wu
Mais genre son yooyu mun nañ ko catégoriser comme ay classique wala ay son yoo xam ne genre dafay day marché quoi, comme Youssou Ndour lu muy def rek, tabaski saa yoo jotee rek son bi day actuel.
ku nekk ak ni ngay dégloo son, ku nekk ak ni ngay conseil, mais man dafa am ay son yoo xamante ne nii du dee si man, ay classique lañ, ay son yoo xam ne fii ba àdduna di tukki du dee. Comprendre nga? Léegi nag tey munoo jóge si ay affaire bëgg dem fenn, nga bëgg a ñëw rek di parax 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 paraxee affaire yi. Il faut nga xam yoon bi nga war a jaar ba mu leer. Maanaam tey booy ku ñëw da ngay génnee vidéo présenté ko, woy mën na rap, taxaw na, tàng na, oh flow bi, beat bi nangam, après mu yem foofu. Te voilà, après mu yem foofu.
Genre ego trip yi quoi, son ego trip.
Te man je pense que ne affaire yi warul yem foofu. Tey man Element suy génn dina génnee beneen façon boo xam ne bokkul ak booy ni ñuy génnee.
Yow li nga wax mooy tendance quoi, tendance su benn semaine nii affaire yooyu noonu.
Genre tey en fait da ngay def benn son, def si liggéey bu mu laaj, def si vidéo, mais après ni nga koy présenté public bi, loolu mooy tax public bi tamit duñ ko mën a recevoir ñoom yow ni nga ko bëggee wala yow ni nga ko xalaatee woon quoi, parce que ñiy def loolu dafa bëri.
Ok.
Genre il faut nga toog xalaat nan nga war a mën a génnee loo xamante ne bokkul ak gaay ni ñuy génnewee.
Ok. Donc tey jii mun nañu wax ni Element liggéeyam rap la quoi, ta profession quoi, rap la wala rap la ak leneen?
Rap la, ingénieur de son la, infographe la, néegu rap chaque weer dañ may fay.
Salarié nga nekk.
Salarié la néegu rap, chaque mois dañ may kondel.
Yaa ngi rap parce que dama la gis ci série, xaw ban série nga nekk ci kii bi noonu di xaw ban série Adja la xaw ma affaire yooyu.
Xamatuma sax.
Waaw, nga nekk noonu.
Ba pare damay def générique, dañ may fay.
Ok. Da nga def graphique tamit quoi, def ay
Non, defuma graphique.
yow tout ce qui est ingénieur, mix, master, affaire yooyu ngay gérer.
Waaw.
Ok. Question bi keroog maa ngi koy posé El Jazz quoi, ci passion de Mat bi. Moom si moom personnellement laa ko doon laaj, mais yow laa koy laaj quoi. Su amoon ay alien yu jóge ci beneen planète ñëw fii Sénégal, ñu war a découvrir rap Galsen quoi, nga war leen proposer benn son, ban son lay doon quoi? Benn son boo xam ne mooy identité, carte d'identité rap Galsen,
Bu ab benn son boo xamante ne mooy carte d'identité rap Galsen,
xam ne moom xamul dara ci kii bi, dana cëpp rek nga war ko nandal rap Galsen, ban son nga koy jox?
mais rap Galsen amagul identité.
Ah, ça quoi, amul benn son buy définir la couleur mooy rap Galsen quoi, xam ne c'est ñun la quoi, ñun la.
Loo xam ne Sénégal moo ko moomal boppam, amagul identité.
Waaw.
Sénégal amagul musique bu am identité, rap bu am identité.
Mais rambax bu gars yi bëgg a imposer, yow loo lu ci sa xalaat? Rambax xaw ma rapax xaw ma wala bit tuddee nañ ko tur bu ne.
Non, loolu daa am,
Waaw, ah, existé na de. Seen gars yi ñoom One Lyrical ak Leena seen son bi dosé ko, ay beneen son bi encore, son style boobu bëri na fi quoi, ba équipe mu ngi doon clash gars yi ay gaaka, voilà vrai.
dañ ko fay def.
Yooyu yaa ngi suivre actualité bi, n'est-ce pas? Yaa ngi gis son yi, yaa ngi dugg statistique YouTube yi, xaw ma tendance musique affaire yooyu, genre musique yooyu nga fay fekk ay Jiba, ay Lu mu saf, ay genre yooyu.
Waaw, gars yi dañ koy neexal rek, mais bon.
Loolu du identité.
Comme
Loolu mën na nekk identité ou pas? Loolu mooy question bi. Est-ce que mën nañ ko définir comme suñu musique rap Galsen?
non, loolu de
Est-ce que sax rap la sax?
non Non, loolu mënoo ko identifier, mënoo ko identifier ni moom mooy identité wu rap Galsen. Non non non, en fait mais nag affaire yi ku nekk ak ni ngay gisee, ku Ku nekk ak li nga mën a jaayee sa musique, ku nekk ak ni ngay xoolee lan moo la si mën a génnee quoi.
Ah, loolu débat la tey.
Donc peut-être gars yi ñoom tamit musique bi, xam nga tamit feeling la, comprendre nga? Tey mënoo jàpp loxo diw ne ko lii doo ko def, mel ni comme si yaa ko moom wala yaa moom musique bi quoi, wax dëgg yàlla.
Liberté de créer la quoi.
Donc mais mënoo jël musique boo xamante ne nii peut-être c'est pas rap nga bëgg ne rap la, comprendre nga? Beneen affaire bi mooy hip hop Galsen amagul identité.
Donc instant mënoo proposer benn son Alien bi quoi. Xanaa mu jëlaat vaisseau delluwaat.
Alien bi kay Non, le Alien bi bu ñëwee studio laa koy dugal.
Muy conseil son ci 40 son yi ah.
Ñu xool lu ñuy def maak moom, mais pas Mais pas ay pas Waaw.
Son yi nekk xew ni. Kon 30 ans de rap amul son boo xam ne mënoo ñu identifier.
Non, mais Sénégal amagul identité ci côté rap.
Mais loolu ci yow travail bi ci kan la, ci beatmaker la wala ci artiste?
Ci ñëpp la, ci beatmaker yi la, ci artistes yi. Gars yi ñoo war a booloo pour fexe xool lañ mën a def ak ku ëndi benn affaire bu bees, ñu fexe ba affaire boobu noonu nan lañ ko mën a exploiter ba trouver identité bi nga xam ne moom lañ yàgg wër.
Mais débat boobu genre yàgg na am, mais ba léegi trouvé wuñu solution bi de.
Mais solution bi mu ngi ci artistes yi ak beatmaker yi.
Waaw.
Ñoo yor solution bi de, liggéey la rek.
Ok, donc ñu ñëw ci un peu ci say inspiration quoi. Ci musique. Ñan ñoo la inspiré jamono ji quoi, musicalement?
Jamono ji ñan ñoo ma inspiré?
Waaw. Waaw, ñan ngay déglu, xam nga fii lu ñuy def quoi, ba ñu am benn influence bu ndaw ci yow quoi.
Jamono bi
Ci sa façon de penser ci musique waaw.
jamono bi ah, ñan laay déglu jamono bii?
Xam naa doo déglu rap Galsen moom wala?
Non, dinaa déglu rap Galsen sax, mais su ma bëggee déglu rap Galsen dëggantaan, ah, jamono bii.
Waaw. Kon dégluwoo gars yi waxal.
Non, instant yi jamono bi c'est que su fekkente ne jamono bi dama la nax, dama focus suma carrément si déglu hip hop Galsen instant yi nii jamono bii, parce que leneen ak leneen laay déglu. Man ay jazz laay déglu, xam nga, ay.
Mais loolu choix boobu lu tax da ngay bañ mu influencer la quoi ci sa musique ou quoi?
Non, dama bëgg parce que dama période bi dama nekk si di liggéey loo xamante ne peut-être xalaatuma ko woon sax ne mën naa ko def, wala nit ñi xalaatuñu woon ne sax war naa ko mën def.
Ok.
Parce que si loolu laa nekk di liggéey quoi, ndax bu dee rap rek amul loolu mën nañ ko ba pare quoi. Donc noonu la demee. Mais jamono bii rap Galsen, mais damay déglu gars yi nag, wax dëgg yàlla.
Mais lan mooy sa album référence fii ci rap Galsen? Ban album nga déglu fii ci gars yi?
Ban album laa déglu?
Waaw, nga xam ni mat na album quoi, à part Pied Universel, xam naa moom nga nar a wax.
Non, mais albumu gars yi déglu naa album yi, xam nga.
Albumu gars yi. Day la wax ay tur rappeur da ngeen bëri ego trop, da ngeen di déglu wante du umi son da ngeen di déglu wante, mais boo leen kii doo leen wax.
Xam nga, non, du loolu sax. Déglu naa kii nu mu tudd.
Yigo déglu nga ko?
Déglu naa Yigo, déglu naa albumu Dip LNN, xam nga.
LNN waaw.
Déglu naa nu mu tudd di sax.
LNN yàgg na de. Ak ban yan album ñoo génn décembre bi? Album bi bëri génnoon na de, Authentique Zeus. Conso.
Non, non, bu Authentique Zest nag wax dëgg yàlla nekkul lépp laa déglu quoi, mais déglu naa si quelques tracks.
Capacoli.
Waaw, bu taal bi aussi déglu naa si quelques tracks, mais nekkul lépp laa déglu quoi, wax dëgg yàlla.
Mais genre da ngay xool actualité, xool li am quoi, li gars yi di def, xool na gars yi xoosuñu la wala genre action yooyu wala.
Man gars yi dañ maa ñemee xoos.
Ah LM yàgg nañ xoos Akatsuki kat.
Man waa.
Waaw, gars yi xoos na Akatsuki moom, baar yëpp yéen la.
C'est que problème bi mooy man man du ma classe artiste.
SN waaw, encaissé ngeen de.
Man booy du ma leen classé, dama leen di jàngal rap.
Ok.
Waaw, te loolu képp kuy seede dëgg xam na ne man ak booy du niveau, dama leen di jàngal rap, wallahi lazim.
Li ci lan nga ko teg loolu noonu? Ci confiance en soi wala genre ci lu am la quoi, lu palpable?
Non, loolu dëggantaan la, parce que tey mat gis nga rap du ñëw rek jël benn prod rek tararararar.
Waaw. Mooy li booy def.
Man dafa war a am contenu li war a mën a tax ñu war la mën a déglu. Loolu booy amuñu ko.
Mooy fond ak forme quoi.
Dafa war a am fond, fond bi dafa war a cohérent, xam nga mu.
Mais est-ce que grand public bi ñoom bëgg nañ fond quoi, bëgg nañ lyrics, bëgg nañ kii? Ñoom dañoo bëgg juste jonger quoi. Ñoom ay kickage bi ngay def, figure de style yi, rime croisée, affaire yooyu, li ngay def nii gars, est-ce que bëgg gars bëgg nañ ko quoi
Mais booy ñi siy def ay figure de style sax ay loolu noonu bëriwul.
Mais grand public bi est-ce que loolu intéressé na?
Booy nu rimi ñëwee rek noonu lañ koy bindee, nu rimi ñëwee rek lañ koy waxee.
Waaw, mais bu yomb bi mooy capter public bi, parce que am na ñoo xam ne amuñu temps jéem a déchiffrer.
Mais mën nga bind ci ay figure de style ba pare mu yomb. Waaw.
Kan moo am facilité boobu?
Par exemple tey su ma la waxee Su ma la waxee assemblée rek moo ma marqué.
Ok.
Ndax li ko Moustapha Niass.
Waaw, parce que da nga jël benn figure boo xam ne moo mooy gérer assemblée bi quoi, nga def jeu de mots bi.
Waaw.
Waaw.
Léegi tey loolu neex na dégg quoi. Comprendre nga? Mais ba tey au fait boo ko doon comparer par exemple wa wax bu terre à terre boobu rek, boo ko doon comparer tey ak booy li ñuy def, loolu moo ëpp niveau li booy di def. Donc.
Bar boobu fan nga ko may ci langal mic?
Non, loolu bokkul ci langal mic.
Fan bar boobu fan la jógee?
Loolu ñëwagul, yooyu yëpp ñëwagul.
Ci 40 sons yi la nekk ah ci disque bi.
Non, pas 40 sons yi sax, pas 40 sons yi, mais Mais bon, ñu ngi liggéey daal.
Ah, ñëw studio déglu 40 sons yi. Ok.
Affaire yi, gars yi nañ ñu xaar. Wax naa la man maay relève yi.
Ok.
Gars yi, man waxuma pour sama bànneexu bakkan, nekkul dama nekk fii bëgg a wax pour bëgg a wax, damaa xam li may wax.
Lu leer la quoi.
Booy fi nekk hip hop Galsen, amul ku siy rap lu ma yéem, amul. Wallahi lazim, gisuma ku siy rap lu ma yéem wala ku rap benn bar ma jàpp sama gémmiñ, amul.
Kenn impressionné wu.
Non, nekkul, mais du côté bind quoi lañ may impressionné, wax dëgg Yàlla.
Ci la ci skills wala ci la.
Mën nañ def leneen mu neex ma, affaire yooyu noonu, mais wax dëgg Yàlla.
Son quoi, kenn yéemul.
Non, yéemuñu ma ci son. Wallahi, parce que déglu naa ay son yu gën a kawe, yu gën a maa ngi ci ay son yu gën a xaay jamono ji.
Ok, am nga ay collaboration xam ne ñor na ba pare wala mu ngi ci yoon?
Waaw.
Exclu quoi, loolu xam war nga ma ko mën a
Non, am naa ay collaboration yoo xam ne ñor na ba pare. Def naa ay, pourtant def naa ay son ak ay gars.
wax ma. Ay Sénégal?
Waaw.
Waaw, jox ma ay tur.
Def naa ay son ak ay gars yi nekk si game bi, def naa son ak BMJ.
Ay gars yi connus quoi, ay grand wala ay génération wala ñen?
Donc am na ñoo xamante ne ñu ngi koy togg. Donc voilà, am na am na yu ma def ba pare quoi.
Ci ay album jàmbur quoi. Ok.
Donc pour sama projet yenn yi, incha allah.
Voilà, donc voilà, xam naa sa téléphone boobu ba léegi mu ngi sonné parce que da nga am réunion, yaa ma koy wax. Man maa tardé quoi, maa ngi siy jégalu.
Non, coow jëbul.
Donc soo amee koy remercier, koy gërëm, waaw, rappeur du gërëm nag, mais man dama bëgg ñuy gërëm quoi, c'est non yii rappeur du gërëm.
Mais rappeur day gërëm.
Rappeur mbalax maa rek ay gërëm am rappeur du gërëm.
La moo tax rappeur du gërëm? Rappeur day gërëm.
Waa gërëmal léegi.
Rappeur day gërëm parce que ku nekk am nga say nit.
Waaw, demal aca liste wala.
Maa ngi lay gërëm mat, maa ngi lay gërëm.
Waaw, man waaw, ñu ngi lay bëggee, man maa lay gërëm waaw.
Maa ngi bëggee waa Parcelles Assainies 1 ba 26, xam nga, di bëggee waa Guéréo Side, xam nga.
Waa boutique bi tamit bu leen fàtte.
Waa boutique bi ay défaillant lañ, xam nga. Xam
Léegi ban boutique nu mu tudd?
nga boutique bi nu mu tudd sax?
GBF shop.
Non, boutique bi dañoo changé tur bi de.
Numéro téléphone. Moo nekk 26 ah.
Mais lii Golden Baye Fall shop la woon.
Ba léegi sax mooy GBF shop bi.
Non. Comprendre nga? Ñuy bëggee, xam nga, képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre, képp koo xam ne yaa ngi ñuy bëggee, di wax gars yi bu leen xàddi, booy fi nekk nii dama leen fiy jëlee, du yàgg dara. Su ma commencé génn ñoom ñëpp ñu am problème.
Non, relève bi yow la daal. Ok.
Te yàggatul, incha allah, gars yi nañ xaar, affaire yaa ngi ñëw. Ñu ngi lay bëggee mat, xam nga, di bëggee waa Akatsuki, di bëggee képp koo xamante ne nii yaa ngi bëggee Element Xel Ñaar, di leen wax ne bu leen jaaxle, bu leen tiit, bu leen def dara, maa ngi ñëw, lépp laay bule buum.
Léegi ñu tëj ak benn punchline quoi, benn punchline boobu may wax rek, benn ligne quoi, ñu tëj.
Benn punchline bu ma lay wax.
Waaw, moom la ñuy tëjee. Wax ma nga rap de, nga wax ma benn punchline.
Benn punchline.
Comme assemblée bi nga waxoon sànq, mais beneen.
Est-ce que Marème Faye moo gën a nekk soxna Maam Jaara Faam?
Ok, donc abonnez-vous, activez la cloche de notification, def leen pouce bleu. À la prochaine ak beneen invité. Merci beaucoup.